Jërë ngeen jëf mbokku internet yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Maa ngi toog tey Laurent Ndiago, yaakaar naa ne mu ne Laurent mu kenn dootu ko lam-laame ci réew mi. Waaye balaa boobu dinaa nuyu ñëpp. Maa ngi nuyu nag Souleymane Ndiaye bu baax a baax a baax a baax. Souleymane Ndiaye maa ngi koy nuyu. Souleymane Ndiaye maa ngi koy nuyu, borom SD2 maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax, di ko jaajëfal. Nee naa la mooy candidat bi nga xam ne moo jege askan wi, jege li nga xamante ne nii mooy femme yi ak ñëpp, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax moom Souleymane Ndiaye. Di nuyu Thio maa ngi lay nuyu bu baax. Thio bu Souleymane Ndiaye maa ngi lay nuyu. Thio maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Laurent maa ngi lay jaajëfal.
Yee, ginnaaw bu ñu sant Yàlla di julli si Mariam bu sell, di sant samay ñaari waajur, comprendre, di bëgg booy jàmbaar yi. Yee, si nelaw nga ma fekk nag, yeewooguma.
Yeewoo.
Bar sëñ Bamba, maa ngi nelaw ni sama bëtay xoole rek, mais man maa ngi nelaw.
Mais yaa ngi nelaw.
Sama xelay nelaw, sama bët di xoole.
Waaye loolu nelaw nelaw la, yaakaar naa di nga yeewu moom, ndax yaakaar naa ni moom Bou Siteu moom dégg nga li mu wax, nee na moom li nga ko di ko daloon ci bu njëkk bu du ko dalaat.
Yee, noonu la demee. Am naa combat le 2 décembre incha allah, maag Bou Siteu, loolu king boxing la. Mais ma am làmb capital, làmb bu may jàllale, làmb boo xam moo may waaw mooy tax ma mën a bëreeg samay mag. Waaw, moom mën a yóbbu foo xamante ne nii dafa sori quoi. Yee, mi Tafa Gueye.
Tarabaxaan.
Tarbaxaan avant grand combat la ñuy bëre si combat kii Zarko kii bi.
Zarko Jinkeer.
Jinkeere bi waaw. Te loolu bis la quoi, ndax tey jii man yàgguma si làmb. Tafa Gueye bërek ay Ama Baldé, bërek ay Fëgala, bërek samay mag yëpp. Yee, boo yëpp bëggoon bërek ñoom mu waaw mu bàyyi leen fa nangu maa jël. Kooku mbiru Yàlla la, du samay mbir. Di ko jox cër nag bu baax a baax. Yee, te xam ne tamit moom am na làmb daal. Waaw, ndax bëri nag samay xam naa ne am naa combat.
Waaye de am nga lamb de.
Yee, ndax dama ko jël tamit di si dégg sax waroo ko jël, war nga jël say morom. Non non, làmb yoon la. Ñii di ma ne waroo ko jël ñëpp ba ma le 25 décembre saa laa gëj a bëre. Ñii di ma ne waroo ko jël, seede Yàlla gis nga ñi ngi koy nodd. Kenn mësuma woon naa ma ndax sa cin mi ngi tàq wala mi ngi dëpp. Ku ma jël maa ko jëlal sama bopp. Yee, di si ñaan Yàlla ndam nag. Waaw, combat bu ma mën a yóbbu fu sori la.
Waaye mais tamit xam nga sax xam nga lu la si mën a xaar. Ndax yaakaar naa ne gis nga moom diggante moom arena sax moom Ñaabu Ndaw ñëpp ni woon Ñaabu Ndaw benn voyage, mais gis nga ni mu ko bëree Ñaabu Ndaw.
Lan? Non, du benn voyage ndax mi ngi xëy di entraîner te mbër la. Yee, dañuy bëre rek. Waaw, man Yàlla moo yor ndam, Yàlla na ma Yàlla may ndam te xam naa ne moom dina bëre dina xeex moom si kàttanu Yàlla. Waaw, incha allah. Waaw.
Mais sa combat Bou Siteu yaakaar naa moo ngeen bëri King Boxing, combat bi mu ngeen mujjee bëri arène nationale, coolu bari moom nee na gis nga combat ba da nga am loo woote sax muy xeex ngeen mu xeexee yow ngay génn daw ngay génn saako yi ngay bëreeg moom nga nax ko daan ko, li nga wax ne amul. Mais bii nag mu amul ay jàppante bëri, King Boxing la, dóorante rek.
Waaw, nice, king boxing la. Yee, maag bu king boxing la, loolu météo, loolu du problème quoi.
Problème la kay.
Barki Allah gi fàllu du problème bu Siteu moom dama kaa xam rek.
Lu tax ngeen du problème?
Yee, du problème quoi ndax waaw king boxing la, bu maa ko gën a xam point, maa ko daak xeex. Yàlla baax na daal le 2 décembre incha allah.
Bu dina dóor ba nga génn saako yi.
Yàlla na ma Yàlla may ndam. Waaw, si kàttanu Yàlla. Yee,
Mais yaakaar naa ni jàmm gën nag yëngu na fu mu toll nii moom.
daa yàgg a yëngu sax. Waaw.
Mais bii de seeraw
Waaw, lu yëngu lu ne lu ko yëngu la ko ëpp doole.
da ngeen a jël combat boo xamante ne ni yaakaar naa ne wax ji bari woon la lépp. Lac de Guiers moom nee na moom wax ji moom jeex na, mais bu dugg buñ duggee si géej gi see.
Daam danga réew quoi boy. Yee, kii dafa yebaate, yaa ngi dégg yu may wax.
Lu mu lay wax?
Duma ko wax si média bi. Noonu la demee Lac de Guiers bis la mënul weesu lu dul bis.
Mais bis la si biiri bis.
Nit la mënul weesu lu dul nit. Waaw. Te tamit
Mais bis dafa am si biiri bis.
waaw, bis bu nekk rek bis la ci biir bis yi. Waaw, mais Lac de Guiers daal mënul dépasser lu dul bis, mënul weesu lu dul nit. Waaw, te tamit góor la, góor bu dëgër la, di bëre góor góor bu dëgër. Waaw, ay lom foor ay bëre. Dëgg neexul.
Mais yaakaar naa nag mi jàmbaar Lac de Guiers nag jàmbaar te Siteu tamit mi ngi soog am adversaire bu mel ni Lac de Guiers.
Mais tamit Siteu jàmbaar moo ko tax a bëre ak Lac de Guiers.
Mais mi ngi soog am adversaire bu mel ni Lac de Guiers.
Ankay ñum doo bëreel ñëpp ay mbër lañ rek comme Lac de Guiers nu mu nekkee mbër. Lac de Guiers bu ñëwee stade du sol caaya, day ngemb. Te ñu Siteu bëreel ñëpp dañoo ngemb comme ñoom ñëpp ay mbër lañ. Yee,
Mais mbër si biir mbër yi, maanaam ci côté kattan beeg ci côté expérience beeg.
saay bàyyi leen waxu kàttan, fii kenn amu fi doole, Yàllaay borom doole bi.
Waaw.
Mais Siteu bëkki ba mu fi jàkkaarloo rek moom géej waaye moom neexale wu fa.
Boo bëggee tënk foofu noonu lu mënta am Siteu Yàlla na ko Yàlla may ndam. Wala Yàlla defar ko lu gën si moom, lu gënul si moom rek Yàlla bu mu ko fa am. Incha allah.
Dañoo gis ni combat bi Siteu dugg na la Géejawaay perte, duggaat Géejawaay perte, duggaat Géejawaay jël fi ki nga xamante ne nii moo ñoo ñaa ñu bëri ñu perte ñëpp, ñooñu mu kooku moo leen gën a nekk au niveau mu dem jëli kooku.
Te day gën a dugaat géej waaye ndax bu dee seen adversaire fa la ne rek dafay dugg quoi. Yeah, nice. Mais nekkul géej waay ñun duñ fa gan. Waaw.
Doone fa gan moom ndax Siteu moom ñaari sot yi mu fa def yëpp da koo ñàkk.
Man ba ma duggee géej waay si digg géej waay laa dugg am fa ndam. Waaw, dugg biir Pikine am fa ndam, dem Fass am fa ndam. Lu gën a riis loolu mais kenn neew si di si débat. Yee tamit làmb moo toll foofu noonu. Yee.
Démb open press bi yaakaar naa jàmm gën ñëpp génn ñu gis génn ñu génn mais démb gis ñu la.
Ñëpp a génn. Maa ngi open press ba. Waaw, mais loo bëgg ma ñëw naaw si média bi.
Non, mais ñu gis gi dugg dugg.
Wa kan?
Gis ni Laurent mi ngi xam.
Maag lis bokkuñu sax heure. Man damaa ñëw organiser bokk si lépp. Waaw, man jàmm gën laa dëkk. Yee lis daa génnoon xaaruma ko ma jiitu ko defar lépp. Balaa moo jeex ma génn dem entraînement ndax dama am làmb man it.
Bu mu dolli bu Siteu tarabaxaa moom yóbbu nañ sa fit ba mënoo toog sax si.
Non, man dara yóbbul sama fit ndax saa yow xam nga ne man góor bu dëgër laa, l'homme fort laa.
Yaa yóbbu sa fit mais yow ba toll bis bu toll noonu jàmm gën ñëpp toog liis am courage sax moom xaar yow mais nangoo xaar ndax kii moom.
Lan laa xaar instant boobu gi nga mbooloo xajul sax fii. Yee te mi ngi waaw mi ngi neex neexoon na ba pare. Ndam lee ngi bëgg a leer. Da ngay dem uti ji tamit.
Kon da ngeen jàpp ndam dafa leer.
Saa loolu mooy lan? Mooy loolu.
Saa yi da Lac de Guiers lu mer gi filaale moom li ngeen koy yàq yëpp ay jongoma 4G dir yankeek
Mais nag liñ ko wax lépp génnul si làmb.
yooyu yëpp moom mu ngi ko mertee waale moom.
Non, loolu yëpp merloowul la dëgg.
Nee na moom bu arbitre sifflé moom booy bi yëpp gi mu ko yeb ba yàq ko yooyu yëpp dina xam fa la ko.
Waaw, bu arbitre sifflé na ñëw na appliqué ñëw. Waaw, dox ci kaw Siteu. Na ñëw rek. Waaw.
Léegi bu Lac de Guiers taxawee ñëwul nag.
Bu ñëwee day dégg daali muñal.
Lac de Guiers bu ñëwee si kaw Siteu day dégg daale.
Alaaji Fàllu day dégg daali muñal. Saay man dooma dugal pour ñu vaar ma de. Yàlla nañ Yàlla suturaal may ñu ndam.
Mais yow yaa mel ne liggéey kon yow dafa liggéey wóoroo. Lac de Guiers bu ñëwee day dégg daale.
Day dégg daali muñal si kattanu Yàlla.
Waaw mais loola
Mais loolu bu neexul Yàlla du am. Waaw.
kon da ngay bañ ko la vaar.
Non, man moo loolu man du ma juum si communiqué.
Ah mais man ba léegi waxuma la loo xamante ne pour vaar la.
Waaw.
Dama da nga ni Lac de Guiers bu ñëwee si kaw Siteu dina dégg daale.
Maanaam gis nga nit boo ko ëppul doole ñetti yoon mënoo kaa def dara. Waxuma la koo xam ne ëppoo ko doole benn yoon nga ne da ngay ñëw si kawam.
Lac de Guiers moom moo ëpp doole Siteu moom.
Waaw, Yàllaa ko ëpp doole. Waaw, te ñun Yàlla la ñuy ñaan. Yee.
Mais arène nationale yaakaar naa ni comme ni ma wax sànq liis rek li ma waxoon liis arène nationale moom dafa am problème faiblesse su waa jàmm gën la am. Xaw ma problème bi lan la nag. Liis nag nee na képp kuy bay foo képp ku fa daan bay seen maama ko doon fay. Mais arène nationale am faiblesse su jàmm gën heure bu ñëwee am foofu ak jàmm gën bu ñëwee arène nationale rek ñu xam ne am na arène nationale amati na gan. Mais noonu war a ñëwee la dimanche.
Waaw, noonu la demee. Affaire yi gars yi nangu nañ ko. Jàmm gën doom maanaam doomu jàmm gën da koy feesal maanaam arène nationale moom cundum tëj ko.
Non, arène nationale moom gëj nañ ko tëj gisee fermé depuis Franc ak Sokh.
Combat Siteu bi paase dañ kaa tëj. Te Papa Sow indiwul dara, pukus lañ ko fa jox. Te pukus boobu sax dañ kaa mujjee nangu ndax indiwul dara.
Waaye Papa Sow koy
Ñu waroon xaar mbali lañ forcé ñu dugg pour pukus bi mën a fekk.
non waaye gars yi ñoo de gars yi ñoo fàtte
Dangay non gis nga fi làmb ju ne arène nationale kenn tëju ko. Bu feesee ba fees sax sécurité yee ko feesal.
sécurité.
Homme de tenue. Comprendre nga? Mais ñun arène nationale la ci kaw ba suuf doomu jàmm gën kese kay feesal.
Ah instant yii Lac de Guiers moom waaj mobilisation bi topp ci ginnaaw moom.
Saa instant waa géej waay nee nañ pare nañ ñi ngi waaj ak ñëpp waaw.
Waa Géejawaay
Te tamit waaw ñooñ noonu bu ñuy ñëw boo xoolee ba xool tisetu Siteu la ñuy sol.
waa Géejawaay jàppaare Géejawaay ñoo arène nationale sol si Siteu.
Waaw, noonu la demee.
Ah
Saa ay na waaj dëgg làmb la daal mënul weesu lu dul làmb. Waaw, ñoom ñaar ñëpp samay grand lañ nag. Waaw, mais Siteu gën a jege gën a yëy te dërëm bi génnul gaal gi. Waaw, man bu ma génnee fii léegi gaal Siteu jege na ma. Waaw, dëgg la nag samay mbokk a ngi yeewee jiwee mais tamit ah dëgg neexul jàmm gën laa dëkk te géej waay bi yëpp a may bége. Barki démb man nii laay doxee géej waay daal. Waaw, mais tamit xam nga Waa Géejawaay ñoom xam nañ ne tey jii nag barki leeru alxuraan, barki démb laa jóge géej.
Non, nii moom mënoo dugg Géejawaay moom. Sa waay neen niveau bi dafa yokk te moom niveau bi mu yokk moom Géejawaay moo ko téye moom. Kon moom mënoo dugg Géejawaay moom.
Kalla kalla Bou Siteu ay bàyyi ma ak bugu waay ah.
Ah, mooy borom Géejawaay. Géejawaay moom mënoo jàmmaaroog war a jàmmaaroog bu si du dugg Géejawaay, loolu mënut a nekk.
Non, Bou Siteu maa ngi moom yemuñu. Maire bi laa xëccoo moo tax damay politique nii. Koñ bi laa bëgg a karole. Dëgg neexul. Billaay vie sama grand la. Ah, di ko sant bu baax a baax. Yaa ngi dégg yi lii de laa dëkkee jom, dëgg neexul.
Ah, dóor kat nga. Laurent, gars yi dóor kat nga de.
Saay mooy loolu, maa ngi moom mairie bi la ñuy xëccoo. Man ma bëgg a saay joxoo ma dara. Ma bëgg a maanaam karole koñ bi, moom mu ne day sëkk koñ bi.
Day sëkk koñ.
Day sëkk te man dama bëgg a karole. Gis nga loolu kenn mënul comprendre. Yow koy votel kii karo ak kii sëkk.
Ah, mais ki kiy joxe rek parfois dina jox yow. Naa la joxe li tamit comme
Saay maa koy jox de.
moom en tout cas nee moo la.
Wéef bi ñëw naa. Waaw, loolu la nag na gaay voté. Dina compliqué.
Ah,
Gaay man lañ jox bopp de. Dëgg neexul. Koñ bi laa bëgg a korole quoi.
mais jaajëf. Koñ bi nga bëgg
Karo fépp gaan. Waaw, dëgg neexul.
ah.
Waaw, ndax jàmm gën boobu ba tey gisuma fi maire.
Kara la koñ bi, kara la koñ. Ah, jàmm ko kam na meer.
Am na maire, ah, yëguma si dara moo tax dama bëggoon karole koñ bi.
Ah, moo bëgg a jóg fii karala ko.
Waaw. Fii laa bëgg a karole ba mool.
Mais est-ce que doo dem gis maire bi waxtaan ak moom parce que moom mi moom
Xaw ma maire, mosuma gis maire. Am naa fi ay combat maire jàppale wo man jàmm gën maire yi ngi toog booy yi nii. Waaw, ay monsieur le maire, madame la maire, premier ministre, député. Point. Waaw.
mais nag koñ bi doo si nekk bëgg a defar koñ gox bi te doo jege ki nga xam ne mooy président magistrat bi de.
Kan mooy magistrat?
Est-ce que dem seeti nga ko?
Kii magistrat?
Yow mooy président magistrat bi fii, mooy maire bi, est-ce que dem nga seeti ko waxtaan ak moom?
Wóor na Allah ji fàllu musuma fa dem nag.
Ah, mais est-ce que doo fa dem na waxtaan ak moom?
Waxtaan man sama koñ ma dëkk fa di ko defar di si woote. Xanaa koo koy ñàkk gëm sa bopp. Làmb gi nag di si woo ñëpp. Waaw, làmb gi Mama Kara laa ko tuddee ak mafia bi. Le 17 décembre. Combat Mama Kara la. Waaw, dafa leer di si woo Faramaren yëpp. Comprendre nga? Waaw, làmb yam si soxla jàppale saay. Saa fa war a jeex ñu may avance ma koy def sama làmb. Barki leeru alxuraan. Waaw, ay mamito borom caaroy azir. Comprendre nga? Di si bëgge waa Fass ñoom Aba Kara. Yee di si waaw di si woo Fass bi yëpp nag. Comprendre nga? Waa Grand Dakar ñoom Nabi Golo. Yee ñoom Góora Saliw. Góora Saliw di ko woo combat. Ay waaw maam Thierno Babula Ndaamal Daaru. Maa ngi lay woo si combat borom Tiwaawoon Pël. Sëñ Fallou Mara ah di la bëgge bu baax. Yee di bëgge tamit waaw sama yaay maam say. Ay baara géejuwaay làmb gi seen làmb la. Bar sëñ Fallou tamit xam nga. Waaw, di si woo àdduna ñu jàppale ma. Di si woo waa diaspora bi. Nañ ma yokk doole waaye teg ma loxo gaan. Yee képp kuñ ëpp moyen rek nañ jàppale ndax combat bi combat bu ma mën a yóbbu fu sori la ndax combat déclenchement la. Yee boo xoolee tamit gis nga ñu ñëw tuwaat avant grand combat laay bëre. Mobilisé bi daa war a doy. Waaw, di woo sama papa Jili Fasan moom ñi ngi déggante. Waaw, combat spécial laay bëre. Comprend? Yee di woo Fallou DG. Fallou taalibe sëñ Abdou Karim Fallou DG. Waaw, yaa nga see dugal sa loxo, gën see dugal sa loxo daal. Waaw, ñoom sëñ Diop borom waaw borom France. Sëñ Diop maa ngi la si woo bu baax, ñoom Lamine, ñoom Kebe. Laay Suarez yow moom doo ngaaxa dof bi. Yee làmb yow si soxla jàppale. Waaw, man saa man bu ma amee jàppale doon champion de lépp laa mën. Étudiant bi sax maa koy yóbbu stade, xamul làmb. Big la xam. Fooy. Waaw, ay Sidi ak Rama Anso ak Abdou. Ay tonto Simon. Étudiant bi. Billaay. Waaw, ñoo ñëpp maa leen di yóbbu làmb. Moo tax man dañ ma war di jàppale. Billaahi. Waaw.
Waxaatal li nga waxoon nga ni.
Maanaam étudiant yi maa leen di yóbbu làmb. Barki leeru alxuraan. Ñooñ big lañ xam. Fooy la date petit trait écriture. Waaw, la date petit trait écriture.
La tête.
Waaw, étudiant boo demee université Cheikh Anta Diop.
Waaw.
Cheikh Anta Diop la sant.
Cheikh Anta Diop, université Cheikh Anta Diop.
Waaw.
Ba may bëre ñëppay màmmee ko génn waa université.
Waaw.
Yow loolu leer na la. Barki Yàlla bu may bëre université dañuy génne ay car. Waa Cheikh Anta Diop fii.
Nga ni waa université ñoom lan lañ xam ñoom?
Big fooy la date petit trait écriture.
Waa université la date peut-être la ji.
Écriture waaw. Waa université. Mais mooy bëre ñoom jàll la ñuy doon, ñoom maanaam xamuñu làmb. Mais man mii maa leen yóbbu làmb di làmb di si woo waa université bi yëpp ñu génn sama mbokk élèves yi, comprendre nga? Yee yéen laay woo si combat bi. Boo leen ñëw indi leen fooyu la date petit trait écriture Sidé Rama Ansoy Abdou Tonto Simon. Waaw.
Ñoom loolu la ñuy indaale.
Waaw, Tonto Simon nag man bu ma xoolee livre daa tilimoon de. Comme que daawul sangu. Waaw, Sidi moom lu tax ñu baax bu naa jàng di sol kilot.
Si.
Waaw.
Ah, loolu dem jot a laajte de.
Waaw, Sidi naa jàng di sol kilot, léegi booy bu sol kilot ñu dàq la.
Ñu dàq la.
Mais jàng waxatul dëgg de.
Mais
Jàng fu mu ne woon jóge na fa bu yàgg.
ah.
Waaw.
Ah, mais est-ce que nekkul évolué, dafa évolué léegi?
Non, jàng fa la nekk, foofay place jàng sol kilot.
Sol kilote.
Boot sa saak ay ca Sidi va à l'école le bi bul ko fàtte. Dafa am solo si jàng.
Sidi va à l'école.
L'école le bi am na solo si jàng.
Le.
Boo demee université ñu wax la lu leer, dëgg neexul. Di woo waa États-Unis nag fa.
Jaajëf na.
Waaw. Bu ragal dara borom États-Unis. Espagne nga jógee dem États-Unis noo abla muccoo bar sëñ Bamba. Di woo tamit Amina borom Espagne. Amina yow borom yoon nga. Gedd mooy sa problème deg mën a kaas. Amina xaas min xaas mu gedd naan ma yaa ngi raggi raggi di mel ni waaw lu ne mu yàq ma ko. Mais lu ma soxla da ngay def ndeysaan ku baax la. Ay maam Jaara borom France di bëgge tantam ñoom fàll bu ndaw di bëgge àdduna di bëgge Seex Anta bu waali di bëgge Seex Mbàkke mafia waali bi yëpp. Waaw, ndax faramaare nii xëcc nañ ma seen bopp, dañ maa bëgg rek te Yàlla tax te man ma bëgg ñëpp ndeysaan. Mais combat bi encore une fois français laa la wax, encore une fois Fakara laa ko tuddee.
Bakara.
Waaw, Fatou Kara, waaw borom dëkk bi yaayu jama.
Léegi wax ko ci français.
Encore une fois the combat la je te tuddee quoi Fakara yaayu jama dëgg neexul ak mafia bi nag boo ko joxee Fakara bàyyoo nit. Waaw, dërëm bi génnul gaal gi dëgg neexul.
Jaajëf.
Waaw, di bëggee ñoom asu yaay faal. Waaw, làmb ji sox dama si bëgg mobiliser moo tax gars yi dañ see war a jàpp. Waaw yee.
Jaajëf. Bébé Liss.
Waaw, noonu la demee ginnaaw ma.
Gars yi dañ da ngaa dër de.
Ah, ba loolu nag yow tey xamaa war a sant maire yi la xam nga maire waat ko ñun ñëpp laa war a sant.
Santal.
Waaw, ginnaaw ma sant Yàlla nag di julli si Yonent bi, sant samay ñaari waajur. Waa di sant yamb mi taxaw. Day bëgg ma am doole ko waa. Maa ngi koy sant bu baax, xanaa yaa xam ne mu bëri arène ko waa. Maa ngi koy sant bu baax. Waa di sant sama maire waa koñ yëpp, ku ci mel ni temps Dieynaba, temps Ami Thiam, temps Maguette ay Sané, xam nga yaay Seex. Waa di sant ay ma awa Ndey Faatu ñëpp, xam nga sant ñoo ñëpp ba jógee nag ñëw si méta promoteur. Waa di ko wax ni moom day sonn si man méta moomu noonu billaahi sag làmbam, xam nga damay defaral lu mu defarul kenn, xam nga maa ngi koy sant bu baax méta moomu noonu, xam nga sant boo yëpp leen wax kaay ma man maa ko moom ko waa nañ génn jàppale ma. Ma Sarr foofu noonu barki Seydina Muhammad ma fay génnee laa la wax de benn mbër du ko fa génn, ñoom ñëpp laa bëgg ñu génn jàppale man xale laa ko waa xaw ma dara ñu yokk ma doole ñoom ñëpp. Billaahi moo tax man saa su nekk rek sama làmb may jiital booy.
Daa jël làmb liggéey de.
Waaw, te man làmb moo loolu may liggéey, moo tax man saa su nekk may jiital booy rek di jiital booy, man booy laa am quoi. Te man làmb dugguma si ngir lii de, man booy ñoo ma dugal si làmb pour sauver leen quoi, survive honneur bañ mënal seen bopp ba dimbal seen waajur quoi.
Daa
Moo tax man Bébé Liss may rent, xam nga.
Jox ma benn seen.
Waaw, seen man moo loolu kii moom ko takkal ko waa moom tamit maa ngi koy sant bu baax waa di ko wax ni ah moom ji nii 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 nit Yàlla na ko si Yàlla génnee ko waat, Yàlla na ko si Yàlla xaxaw xam nga suturaal ko waa ak ah mujj moo ñu mën a yóbbu fu ñu eggul ko waa.
Laurent moo takkal seen.
Xam nga maa ngi koy sant bu baax, day sonn si man chaque matinal buy dem entraînement. Waaw, ah may yéeg Ngoon gi buy dem yem ma si mbërëm ñu dem. Maa ngi koy sant bu baax waa di sant waa KM ñëpp. Da leen wax ni man doomu Kër Massar laa ko waa ñoom ñoo ma mën a jàppale génnee ma si lu bëri ndax xale bu ndaw laa lu may def gëm naa ko. Buñ ma jàppalee barki Allah ji fàll ma def fa lu mbër musul def. Billaay wallaay di sant waa CFA bi waa mafia Salwa bi sant Yàlla Grand Médine Daaru Musel waa di sant ñëpp daal Arafat fépp laa am ay nit jàmm gën fii waaw di sant ñëpp. Billaay wallaay foofu noonu waaw am amaana man maay borom ko waa après la ñuy comprendre waaw wala demee di sant Liss Ndiago sama tooma da nga koy sant bu baax.
Jaajëfal nañ leen bu baax a baax a baax a baax, ngi leen jaajëfal bu baax di joxante dig daje beneen ak beneen champion.